Doo ndaw yow na nga jël sab ileer te dem ci sa tool, bàq baa ngi tooy sa.
Jullit mooy mbokkam. Waaw, kon yonent boobu wax nañ ne ndax yonent bi nag mooy lépp. Lépp lu am rek.
ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
دعا إلى الله مستمسكون به، المستمسكون بحبل غير منفصم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك.
Ñu Yàlla fayal suñu sëriñ yu baax yi. Ni ñu xamee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaakaar naa ne kenn xamewu ko. Moo tax ñun war nañ sant Yàlla bu baax a baax bi ñu Yàlla boole ñoo xam ne yonent bi rek la ñu xam. Lépp lu ñu am nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen ko may. Moo tax li gis ngeen li jar a xëccoo dëgg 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 mooy bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mboolem lu nit di ut, su amee cofeel ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mën na ko am, ndax moom mooy ki nga xam ne mooy géej gi. Ku am, ku tànk ak lu mu mën a doon, ci moom rek nga mën a jël. Moo tax ñu tegoon ko foo xam ne teguñu fa kenn, moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moomu nag, ni mu amee baatin, nga xam ne moo njëkk zaahiram, noonu lañ ko war a xamee. Xam ne kooku mooy ki juddoo ci diggante Abdullah ak Amina, borom baayu tedd yi, moom mi nga xam ne dañ ko tànnaloon cosaanam ci commencement am ba fi muy feeñee, mosul jaar foo xam ne kooku ku ñuy tuumaal la ci dara. Moo tax fan yi passé am na ci benn waay boo xam ne am na lu ma waxoon ca moom, waaye rëccu woon na ko, tuuboon na ko, ba jullit yi jéggal nañ ko. Loolu nag jàngal la ci kenn ku nekk ci ñun, mu xam ne ki nga xam ne mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kenn warul yëkkati ay kàddu yu tegginiwul di ko jëmale ci moom. Ndax koo xam ne yow boo amee bay mën a wax, yow boo amee ak loo mën a toll, yow yaa moom moo tax nga am. Ñëpp xam kan mooy baayam ak kan mooy yaayam. Yow nga toog ne kenn xamul yaayam, kenn xamul baayam. Loolu ñun lañ ciy déggee mooy moom ci boppam moom moo ko xamul, xamul yaayam, xamul baayam. Te xale yu ndaw yi jàng ci daara sax loolu lañ leen di jàngal. Xam ne yonent bi kan mooy baayam, kan mooy yaayam. Xam ne yonent bi ñaata soxna la amoon, xam ne ñaata doom la amoon, doom yi nan lañ tudd, xale yépp xam nañ ko. Kon nag Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ku bëgg a yëkkati ko danga koy yëkkati, ndax yëkkati lu yëkkatiku lu kawe dana la tax a kawe. Waaye nag ku ko bëgg a suufeel da ngay suufee, ndax lu yëkkatiku la ba pare, moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku nag mooy ki nga xam ne moom la Yàlla yónni ne ko yónniwuma la lu may da nga nekk yërmande ñeel mbindeef. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne yërmandem dafa yaatu ba nga xam ne am na benn tille boo xam ne wala kiiwal lañ ko wax, loo ci mën a wax, koo xam ne dafa nekkoon ci àll ba mu fa nekkee benn rëbb ñëw fekk ko fa jël doomam yi. Bi yonent bi mu gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko ko tawat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woo ko, waa jooju jëloon doomam yi na ko delloo ko ko, ngir lan? Yërmande gi nga xamante ni moom la am. Moo tax yërmandem googu yemutul ci mbindee ci doomu aadama kese. Yërmandem dafa yaatu woon Te muy jikko joo xam ne ju ñu war a jël ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. War nañ jël ci moom jikko yërmande, war nañ jël ci moom jikko tabe, war nañ jël ci moom jikkoy baale, mooy jéggale. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki nga xam ne du tooñ, te boo ko tooñee mu jéggal la. Moo tax mu waxoon nañu bul tooñ, te ku la tooñ nga jéggal. Ànd ak boo demee ci Alquran, Yàlla moo ngay wax ne walakum fil qisaasi xayaatu. Nee na ku ñu tooñ nga fayu dagan na, waaye wa an taafu aqrabu li taqwa, boo mënee jéggale moo gën. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bul tooñ, te suñ la tooñee jéggale. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am benn koo xam ne dafa ñëwoon fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi tëdd di nelaw. Bi muy nelaw fekk moom daf ko yàgg a wuut, di ko wuut na dana ko rey. Bi mu fekkee yonent bi sallallahu alayhi wasallam tëdd di nelaw, mu bocci jaaseem tiim ko. Bi mu ko tiimee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam yeewu xool, mu ne ko yonent bi, mu ne ko yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan mooy dox sama diggante ak yow pour ma rey la? Yonent baa ngi na teg ba mu yàgg, mu ne ko Allah, Yàlla mooy dox sama diggante ak yow ba doo man ci man dara. Waa ji dafa tiit di lox ba jaasi ji mu téye woon wat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam téye jël jaasi ji tiim ko, ne ko nag yow kan mooy dox sama diggante ak yow pour ma rey la? Mu ne ko xanaa nga baal ma. Yonent bi ne ko jéggal naa la. Loolu la ñuy wax ne jekku baale. Ñun nag li suñu problème mooy boo jekkoo rek ah donc loolu du jëfi jullit. Jullit day jekku di jéggale. Wala ñu ne dem ngaa dem a dem ba mën a toog ci dara, nga daa ko bàyyi rek, kooku ñàkk pexe la. Ñaar yi rek. Kon bi nga jekkoo mën a fayu, booba ngay jéggale, booba la jéggale di jëriñ. Waaye dema dema dem ma mën a toog dara, pexe mu ne nga def ko, ah dara mënul sotti, te naa ko bàyyi Yàlla, yéex nga ko bàyyi Yàlla. Kon lu jar a bàyyi xel la. Kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yërmande, kenn ku nekk fexe ba jikko yërmande boobu nga doxal ko sa diggante ak sa morom. Sa morom moomu nag bu ko yemale sax ci jullit kese, ndax jullit ci jikkoom ju rafet mën na xacc ñu bari ba ñu dugg ci jikko ci lislaam, comme ni ma ko waxee woon sànq ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak yahud bi. Kenn ku nekk roy ci moom ci jikko yu rafet yooyu nga xam ne moom la ñuy indil, ndax doomu aadama bi su jikkoom baaxul daram baaxul. Waaye doomu aadama bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne inna fil jasadi mudaxa ida saluha saluha jasadu kullu wa isa fasada fasada jasadu kullu ala wa hiya al qalb. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama am na benn lumb bu nekk ci yaramam, su baaxee lépp baax na, waaye su baaxul daram baaxul. Ñu ne ko loolu mooy lan yaa Rasulullah? Mu ne loolu mooy xol bi. Moo tax ku la raw ci xol rek la lay rawee. Te nag xol bu baax, ëllëg yawmal qiyaam Yàlla wax na ne képp ko fa delluwaat, te ñun ñëpp xam nañ ne ci Yàlla lañ jógee, ci Yàlla la ñuy dellu. Yàlla nee na képp ku ñëw te bi ngay ñëw sa xol bi rafetul, am nga problème. Illa man ata Allaha bi qalbi salim. Xol bu sell la Yàlla soxla. Xol boobu nag bu sellee, lu tax xol mooy buur ci doomu aadama bi. Gis ngeen loxo bi lépp lu mu def xol moo ko bëggoon a def, waaye xol comme mënul génn wala mënul def, mu yónni loxo mu def. Tànk bi lu mu dox xol la. Boo gisee ñu ne su baaxee lépp baax, soo mënee di dox di dem ci jotaay yu baax, di def lu baax, xol ba moo baax. Waaye su xol bi baaxul doo mën a dem ci jenn jotaay yu mel noonu yu baax. Kon ca xol la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna Allaha la yansuru ila ajsamikum wala ila suhurikum walakin yansuru ila qulubikum wa ahmalikum.
Yonent bi nee na, Yàlla nee na xoolul seen melokaane wi, xoolul seen jëmm yi. Kii nii la mel, kii nii la mel, Yàlla soxlu ko. Yàlla li mu xool, li may xool ëllëg mooy seen xol yi ak seen jëf. Kon nag nañu bàyyi xel li ñu war a jëf. Li ñu war a jëf nañ koy xool bu baax. Suñu digganteeg suñu boroom ñu fexe ba mu rafet. Fexe ba suñu digganteeg suñuy moroom ñu fexe ba mu rafet. Loolu mooy li lay jëriñ fii ak fa ñu jëm. Yàlla wax nañu ci Alquran ne waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Yéen jullit yi, na ngeen jàppoo ci buumu Yàlla gi, na ngeen ci moy te bu ngeen tàqale ko. Bu ngeen tàqale ko rek néew doole. Tey Sénégal li fi nekk ci ay jullit, nga xam ne buñ doon xool jullit yi matee na ñu jullit ay yooni yooni yoon, dañ ay tuuti lañu fi, waaye 95%. Kon jullit yooyu bu fekkoon ànd nañ nekk benn, kon lii yëpp dal nañu duñu daal. Bokk na ci rek koor gi ñu ne am na ñu woor mardi, am na ñu woor mercredi, ñëpp ay julli lañu. Bu ñu àndoon yeewoo ci benn baat bi Yàlla wax ne waxtasimu bi hablillahi jamian, kon loolu du am. Nekk benn, foo gis sa bokkam julli rek jàppee ko ne yow moom la, nga di ko ko xoolee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit ak morom ba dafa mel ni kii ni dañoo war a mel ni móol mu ak morom ba. Gis ngeen bâtiment bi ngay gis, li tax mu dem ba nekk ab bâtiment, dafa am ñoom lu ñu nangu. Ba boo dawee, bu ngelaw li ñëwee nga dem làqu fa, bu taw bi ñëwee nga làqu fa, ñu mën laa jëriñ. Lu ko waral ñu ànd nekk benn, nangoo ànd nekk benn, moo tax ñu mën a jëriñ. Lu tax mool bu nekk mu ne woon sama morom du tegu sama kaw, kon tabax du am. Waaye kenn ku nekk dafa nangu sa morom aju sa kaw, keneen aju sa kaw, ba mu nekk benn bâtiment mu am njëriñ. Jullit yooyu nag ñun ñëpp bu ñu àndoon benn, kon ne ku nekk nangu sa morom yéeg sa kaw, ñu ànd nekk benn, su ko defee rek njëriñ lu ñu am rek fi mu toll nii danañu am lu ko ëpp. Kon nañu nangoo nekk benn, ñu bañ yi nga xam ne ñu bari tey moo leen di tasaare di leen jaxase, ñu bañ caa dugg. Xam ne li ñuy jiital, li ñu boole moo ëpp fuuf li ñuy tàqale. Li ñu boole mooy Yàlla, Alquran, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ko bokk. Leneen li ci nekk rek pour mu rafet sax day fekk yi rafet. Ndax ki nga xam ne ni dafa bokk ci yoon, kii bokk ci yoon ak yoon bu mu mën a doon, yoon yooyu balaa muy yéwén rek day fekk yoon wu mag wi yéwén. Ndax yooyu ay cër lañ, ay cër lañ, mooy ay yoon la yoo xam ne benn bu nekk dafa paccat génn rek am fu mu jaar, waaye ñoom ñëpp ci benn yoon bi lañ bàyyeekoo, te boobu mooy yoonu yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax nag car yooyu nga xam ne ay car lañ ci bànqaas gi, nañ xam ne ci bànqaas gi lañ jógee, datt bi mooy bi gën a am solo. Te loolu moo ñu boole, ñu fexe ba loolu ñu rafetal ko. Buñ ko rafetalee li ci des dina mën a rafet, waaye su loolu rafetul rek li ci des du mën a rafet. Te loolu nag day doxaal ba egg ci li nga xamante ne mooy suñu diggante ñun ak ñun, ak kenn ku nekk ci ñun ak moroom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag moom moo ñu jàngal nañu laa tabaqadu wala taxaasadu wala tadaabaru wala taqatta'u wa kunu ibadallahi ixwaana wala yaxillu li muslimin an yahjura axaahu fawqa salaasa, muttafaqun alayhi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def nañu jullit ak morom ba waruñu bañante. Mu ne ñu bu ngeen bañante, li gën a yées nga bañ sa mbokkam jullit, nee na loolu dara gënu ko yées. Mu tegaat ci ne wala taxaasadu, bu ngeen iñaanante, ndax iñaan nag moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku mu nekk ci moom iñaan day lekk jëf ju baax comme ni safara di def mat. Ba tax nit ki su iñaanee Loolu nekk ci xolam muy jaamu Yàlla, def lu baax, lu mu jaamu bu yegsee rek iñaan gi lekk. Loo julli ak lu mu bëri bëri, bu yegsi rek mu tàkk, nekk ab dóom. Loo woor, lu mu bëri bëri, lu mu baax baax, bu yegsee rek yàqu. Ndax lu tax? Li ko war a téye ak fu mu war a placé wu foofu moo baaxul. Moo xam ne wala tadaabaru, bu ngeen di joxante ginnaaw day bëri lool. Léeg-léeg nga gis ci am ndaje, suñu dajee nga gis kii am ku muy nuyoo ak kum dul nuyu, am ku muy waxal am kum dul waxal, te ñoom ñëpp ñu nekk ay jullit. Yonent bi nag loolu bu ngeen ko def, moo tax mu waxoon ne ñaar ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe, mu ne xam ngeen kan moo ci gën? Ñu ne ko am, mu ne ko ki nga xam ne ba ngeen amee problème ba génn, ba ngeen tasewaate moo la njëkk nuyu. Waaye ñun li ñuy def lu ci ëpp mooy dana xam ne ëppul ma fulla, fii laa ko romb waaye nuyuma ko sax, yaakaar ne loolu ak fulla la, fekk loolu du fulla. Fulla bi mooy ba nga ko rombee te Yàlla defoon na seen diggante ngeen am problème, gaawal nga dem nuyu. Mu ne ñaar ñi meroo, xam ngeen ka ca gën ci ñoom ñaar mooy bañ tasee ñoom ñaar ka njëkk a nuyoo. Nuyoo mooy assalaamu aleykum, mooy ñaanal ko jàmm. Yonent bi ne kon bu leen meroo, bu ngeen joxante ginnaaw, wala taqata'u, bu ngeen daggante, dagg sa morom bàyyi ko, dootoo ko tudd, dootoo wax ak moom, dootoo dem ci moom. Ñaareel benn muy sa mbokk ci deret, wala muy sa mbokk ci diine, wala sax muy sa dëkkandoo boo xamante ni da ngeen dëkk rek, mooy koo xam ne benn àq nga ko yoral, mu nekkul ab jullit, nga dagg ko carrément bàyyi. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne koo xam ne dafa la dog sax ba ñëwatul ci yow, na nga dem jokki. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne yow man dañ doon jëflante benn mbir, may dem ngay ñëw, ngay dem di ñëw, ñu demante, ñu toog ba mu yàgg rek ma gis saa waay téye tànkam. Ñun nag li ñuy jàpp mooy comme da daan ñëw ñëwatul, téye na tànkam, ma ne ma téye sama tànk toog. Loolu nag gënul. Li gën mooy da daan ñëw ñëwatul, demal yow xool, ah fan yi gisuma lay mbaa du dara, nga nemmeeku ko. Bu dee yoroon na dara coxalam sax te mu wàcc, su ko defee déggoo dafay amaat foofu. Mu waxaat ne wa kunu ibadallahi ixwaana, na ngeen nekk di ay mbokk, ay jaami Yàlla, nekk ay mbokk. Li ñu war daal ñu jaamu Yàlla, nekk ay jullit, waaye rek suñu diggante suñu moroom yi ñu jëm ko rafetal. Mu wax ne daganul ci benn jullit ak morom ba muy mere moroomam la ëpp 3 fan. 3 fan nga toog ak sa morom jullit du wax nga wax, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na loolu daganul. Am na benn riwaay sax ne na foo jaamoo Yàlla, jaamu Yàlla googu ngay def sax du àgg fa mu war a àgg. Kon keñ balaa ngaa def loolu, demal nga jéem a defar diggante ba. Moo tax gis ngeen li gën a xaraam mooy fen. Waaye fen boo demee, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci ñaar ñoo xam ne dañoo am problème, ñaari mbokk lañu wala ñaari dëkkandoor lañu, nga fexe wax ay wax yoo xam ne amul ba ñu juboo, fen woowu rakk dagan. Wala ñu ne bokk na ci bi dagan. Nga xam ne yow ñëw nga ci diw, xam ne ni ñee am nañ problème, nga wax ak moom ne ko ah kii de lim la yéene bëri na, kii de ku baax la, kii de lim wax ci yow yépp. Mu ne ah, nga dellu demaat ci keneen, te kenn yónniwul la, kenn waxul ak yow, ba ñoom ñu dajewaat nekk di jàmm, nekk ci jàmm, juboo. Kooku la dara gënu ko kawe. Mu mel ni ki ne waxtu wi moom dem na, ndax waxtu Yàlla bi dafa mel ni kii egsi na, te ñun nag ay jaam lañu. Li ñu war mooy ñuy jaamu Yàlla, def ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Kon li ñu war rek mooy ñu jaamu Yàlla, ndax Fekkee ne waxtu julli dafa jot, nit ki ak lépp lu mën a jàpp daf ko war a bàyyi ngir dem jaamu ji Yàlla. Ndax Yàlla wax na ne inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquut. Julli dafa am ay waxtu yu ñu teg ci nit ki pour mu war koo def. Kon nag waxtu Yàlla wi jot na, te ñun ñëpp ay jaami Yàlla lañ, ñu daje woon ngir Yàlla. Yàlla woote na, nañu ko dellu, nañ ko woyu. Suñu ko woyoo ba pare, li ñuy defaat lu nekk ñu soog ko def. Loolu mooy shariatul islamiya. Waxtu tàkkusaan bi jot na. Wala leen lépp ba nga xam ne fu ngeen bëgg a dem man fa dem ci ay waruwaay ak ci lépp na, incha Allah. Ndax yéen nit ñi dañ leen di soxla bu baax. Yéen a ngi leen di bigal ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla Yàlla bigal leen nag. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, képp ku koy bigee rek, ëllëg yowmal qiyaam yaa ak moom yéenay bokk aljana. Ndax wax na ko ne almar'u ma'a man ahabba. Nit ku nekk ka nga bëgg, yaa ak moom yéenay ànd ak fu mën a nekk. Moo tax damay wax toujours, bëgg bu ko nit ki di def, war na xool kan la war a bëgg ak kan lañ war a bëgg. Ndax soo bëggee koo xam ne bëgguwul, maanaam waruñu koo bëgg, fu mu dugg rek xamal ne foofu ngay dugg. Te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag, képp ku ko bëgg, fu mu mën a nekk foofu ngay nekk ak moom. Kon nag nañu bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag lan mooy bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy boo koy def xawlan lay doon wa fi'lan. Du yem ci làmmiñ bi kese, bëgg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Astaghfirullah min qawlin bila amali. Wax joo xam ne dafa àndul ak jëf, kooku musiba la. Kon yonent bi soo ne bëgg naa ko, lan mooy firndeel ne bëgg nga nit ki? Nit boo ko bëggee fokk nga topp ko. Wallahi.
ليس نفع.
Wax joo xam ne àndul ak jëf du jëriñ. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soo ne dama ko bëgg, danga koy topp. Topp googu nag moo lay jëriñ, mooy dem ba tax nga àgg ci mbëggeelu Yàlla, Yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala. Te Yàlla nag su la bëggee daf lay nekk. Yàlla su la bëggee rek daf lay nekk, dafay yow dafay da ngay effacé wu, dootoo nekk, Yàlla rek moo fay nekk. Te loolu yaa ngi ko mën a amee ci bëgg yonent bi, waaye ci topp ko ci nga mën a amee mbëgg suñu borom bi subhanahu wa taala. Yonent boobu nag waroon nañ ci waxtaan, waaye ñoom ñoo ci dugg léegi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu taxatoo nag moom dara du am. Koo xam ne lawlaahu lam taxruj dunya min al adam, bu taxatoo nag moom Yàlla du amal dara. Yàlla dafa wax ne ana kanzun, maanaam man dama nekk di ndàmb, lam uraf fa ahbabta an urifa fa xalaqta xalqan bisa yaarifuni. Yàlla nee na dama nekkoon di kanzu. Kanzu mooy lu nëbbu, lu kenn xamul lu mu doon. Maanaam baatu mbëggeel day ñëwaat foofu. Tey buñ la laajoon lu tax adduna am, mooy mbëggeel. Mbëggeel rek mooy li am solo. Moo tax Yàlla dafa bëgg. Bi mu bëggee pour ñu xam ko, mu jël ci leeram moom suñ borom bi subhanahu wa taala, bind ci leeru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax waykat bi dafa wax ne waha lama arada illahu alalamina ibrizu alalamina min sijnati aladami lama min nuurihi nuur nabil Mustafa wa qaala yaa sa nuuri kun habibi. Mu ne Yàlla ba mu bëggee amal nit ñi ñu ba nga xam ne amuñu, mu bëgg leen amal, dafa jël ci leeram gi. Leeram googu ci la bindal leeru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Foofu Yàlla dafa def tajalli. Li ñuy wax tajalli mooy jëmm ju feeñu boppam. Yàlla bi mu defee loolu, xaqatu muhammadiya moo génn.
Xaqiqatu Muhammadi boobu ci la Yàlla bind mboolem lu mu amal. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ana minallahi wal xalqu minni. Yonent bi nee na man maa jóge ci Yàlla, waaye ku dul man ci man mii nga jógee. Moo tax boo jëlee lépp delloo ko ci yonent bi, jëlaat yonent bi delloo war ko fa mu jógee woon, dara du fi nekk loolu Yàlla. Yàlla nag bi mu bëgg amal ci foofu la jaar amal ki nga xam ne moo tax lépp am. Yonent bi wax na moo xaatimu nabiina wa imaamil mursalin. Ñun ñëpp xam nañ ne yonent bi mu ngi bàyyeekoo ci baayam Abdullah ak Amina yaayam. Mooy yonent bi mujj ñëw te mooy yonent bi njëkk tamit. Yonent bi nan la mujjee ñëw ba pare nekk ku njëkk tamit, kooku mbir la. Suñ maam Aadama mi nga xam ne mooy Abul Basar, moom mi nga xam ne mooy yonent bu njëkk, kooku nag Yàlla mu ko amale ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ni Aadama bu amee ki tax mu am, kooku mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. War nga ko mën a gëm. Lu tax Aadama dafa tooñoon Yàlla bi mu nekkee biir àjjana, bi ko Yàlla amalee na ko dukkal aljana, waaye defal lu la neex, waaye wala taqraba hadihi sajara, garab gii moom bul ko laal, bul ko jege. Aadama bi mu ko laalee am problème, ay yéram naaw, mu bëgg a tuub, xamul nan lay def, waaye xool la ci àjjana fu mu gis dañu fa gis ñu bind fa Muhammadu Rasulullah. Mu ne kii daal ñi bind fu nekk, su ma defee tawasul ci moom amal na sama borom dana ma jéggal. Bi mu waxee ci barkeeb kii ci la ko Yàlla jéggal, mu tuub Yàlla jéggal. Kooku mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne kon moo fi jiitu Aadama. Aadama njëkk a feeñ ci saayir, waaye Aadama nag ki ko amal wala fi mu jógee mu ngi jógee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa am fu ñu toll woon, mooy ci ay bi Yàlla doon wax